أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey sunu yonentu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu waxati ne ñetti nit a ngi nii, Yàlla du leen nangul dara. Suñu boroom subhaanahu wa taala, ñett ñooñu lu ñu def Yàlla du ko jël. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne thalathatun laa yaqbalu llahu azza wa jalla minhum sorofan wala adlan. Ñett ngi nii, ay góor lañ wala ay jigéen lañ. Ñoom ñett day, yonent bi nee na laa yaqbalu llahu azza wa jalla, sunu borom bu màgg bu tedd bi du leen nangul ñoom ñett sorofan wala adlan. Lu ñu mën a def, lu ñu mën a yëngatu ak loolu lu mu mën a doon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla du ko jël. Même bu doon julli la, Yàlla du ko jël. Bu doon koor la, Yàlla du ko jël. Bu doon aj màkk la, Yàlla du ko nangu. Bu doon sarax la, Yàlla du ko nangu. Lu ñu mën a def ak lu mu mën a doon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññ nañu ne nañu moytu loolu, ndax ñett ñi Yàlla du leen nangul dara. Sorofan wala adlan. Allahu akbar. Waaye waaye ñett ñi torox nañ, perte nañ. Jaamu Yàlla ni màggee, xoola koor ni mettee, aj ni mettee, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa war a texeel nit. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñett ñi de Yàlla du leen nangul dara. Laa yaqbalu llahu azza wa jalla minhum sorofan wala adlan. Yàlla du leen nangul soppeeku bu ñu def, bépp yëngatu bu ñu def ak maandute gu ñu ci bën a booleel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla du leen nangul. Ki ci njëkk mooy aqun, kuy dënge ñaari way juróom. Laa ilaha illallah. Kuy dënge ñaari way juróom, kuy toroxal ndeyam wala muy toroxal baayam, wala muy lekk di leen bàyyi, wala mu jël soxnaami teg seen kaw, wala mu déggal jabaram bàyyi ndeyam ak baayam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku dey Yàlla du ko nangul dara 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 dara. Allahu akbar. Ndey ak baay. Ndeke ndey ak baay duñu fo, duñu caaxaan. Looloo tax ñu war cee bàyyi xel. Ñaareel bi mooy man naan, kuy joxe, kuy ngand ngandul. Xola waa ji rek day joxe ak joxe ni méttee, génne sa alal joxe ba pare, waaye naan waaye maa jox leen nangam, maa def nangam, boole ci ngand ngandulu, boole ci wonewu, boole ci di fëgg sa dënn, waaw, di wane ne yow bokkoo ci, yaa pële li nga joxe, wala yow nangam ak nangam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow Yàlla du la nangul dara. Man naan mooy koo xam ne day joxe ba pare di wonewu, di fëgg dënn, wala muy wax li mu joxe, wala du joxe ngir Yàlla, wala wala wala. Kooku mooy mannaan. Xam ngeen ne mannaan ismun min asmaillah. Allahu akbar.
Kon kooku tamit Yàlla du ko nangul dara, moom mooy mannaan. Ñetteel mooy mukadibum bil qadri, mooy ku weddi ndogal, ku gëmul dogal. Te jullit dafa bokk ci pas-pasam mooy mu gëm dogal. Al imaanu bil qadri xayrihi wa sarrihi. Su neexee Yàlla, bu mettee Yàlla, boo wéree Yàlla, boo feebaree Yàlla, boo dundee Yàlla, boo dee Yàlla. Jullit day gëm dogal. Lu la dal nga xam ne ci Yàlla la bàyyeekoo, bàyyeewukul ci Sàmba, bàyyeekul ci Mademba, bàyyeewukul ci góor, bàyyeewukul ci jigéen, ci Yàlla la bàyyeekoo. Lépp Yàlla. Nga gëm dogal. Dogal nag ñaar la, day neex rek wala mu naqari. Kon ñetti ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla du leen nangul dara: kuy dënge sa ñaari waajur, kuy joxe di wanewu, ak ku weddi ndogal. Ku ne ndogal amul, Sàmba def nangam, Dembaay def nangam, Kumba mooma xooloon ba ma lekkee lekkam bi, kër ñoom diw laa demoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku weddi ndogal, yow lépp loo defati Yàlla du la nangul. Yal nañ Yàlla musal ci ñett yi, yal na Yàlla aar leen, sàmm leen, dénk nañ leen borom bi, yal na Yàlla taxawu leen, taxawu seeni mbir fi dunya wal axira. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.